Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw, sëriñ bi ñu ngi lay dalal, di la siyaare, di la ndokkel ci xaat mu bees mi, di la balu xàqee nag ak coono réew mi. Kii nag ñi xal ñi fi nekk ni ñëpp suñu ñëpp ay mbokk lañ. Alhamdulilah. Aliou mii ñun moom lañ fekk si fii kër gi, moo ñoom moo fi nekk, moo ñu fi njëkk dala ñu dal bu baax a baax a baax nag. Taalibe Seexul Xayri la nag bu baax bu baax, ci ñu xam ne Seexul Xayri daf leen téyel boppam. Ñi si waaw ngiraan ñi si des nag ñi kële suma rakk la ñuy jaane moo xam nga ko. Ñii ñëpp kii seex it moom doomu Alaaj Ñas la, mooy jëkkëri Aysa. Jigéen ñi kay kële mooy itam Aliou mu ngi dëkk waa Aanel la. Waaw, moom ñoom waaw ñoom xam nga leen ñoom. Waaw, loolu daal ñu ngi kontaan lool, di kontaan lool, di la gërëm nag. Ndax it fii sëriñ bu nekk ñëw na fi nag, sëriñ bu nekk. Waaw, fii lu ko dale ci Sidy Lamine dal na fi, Aadi dal na fi, Papara bi am na fi weer, bas mu Balaaji Umar, Alaaji Ahmed. Waaw, ak moo kii daal moo fi mujj moom, doomu Pa Alaaji Ibrahima bi yaakaar naa ne Baye Daam. Waaw, Baye Daam ñooñu daal fii daal wàccukaay la. Bëgg ne da nga ñaanal nag ñëpp nag, ñaanal leen lool lool lool. Waaw, ka nekk daal xam lu xam ne daal ëpp na njortam. Waaw, ndax it li ñu Sidi waxoon daal ba tey ñu ngi koy gis. Day foo ñëwee moom gannaaw man xam naa sa papa lool. Sa papa ku am ngërmande sëriñ bi la. Waaw, koo xam ne Balaaji war a ko yaral boppam, mu tudde doomam yëpp alaaji xalifa, doomi xalifa yëpp tudde na leen doom. Nga yooyu itam yàlla def nga mel ci kër gi. Waaw, kontaan nañ lool de sagu kër gi nag. Waaw, ndax it foo waxtaanee rek nit ñi xam day lu gën a neex ci mbir mi amoo tendance. Ndax it lu may wax aadi lam. Waaw, foo kër koo ci dugg rek, foo duggee Medina da nga mel ni yaa waa Medina nga, foo duggee Ñeseen mel ni waa Ñeseen nga, foo duggee Tiwaawan noonu. Day noonu lañ bëgg, man na noonu lay dundee. Waaw, loolu daal man moom xaajale daal bëgguma ko daal. Waaw, mu ñu ngi lay gërëm di la sant di la balu xàq daal. Waaw, ñu ngi kontaan daal di la gërëm. Waaw, loolu laa doon wax rek, alhamdulilah.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Audu billahi min alshaytaan arrajim. La xawla wala quwwata illa billahi alaliyi alazim. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa afdalu salaati wa atamu taslimi ala sayyidina Muhammadin alsaadiqi alwaadi alamin wa ala alihi wa sahbihi gurri almayamin wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Mbokk yu baax yu tedd yi ma fekk ci barab bi, maa ngi leen di boole na yóbbu lislaam, di sant suñ borom yàlla mi yeyoo cant, di sàkku ci moom mu wuutu ñu jullil ñu ci kim ñu julliloo ci moom, mu yonent yàlla Muhammadin, jullil ñu ci waa këram yu laab ya ak saxaabaam yu tedd ya ak mboolem kuy xencu seen yoon ba ilaa yawmi diin. Di ko ñaan moom suñ borom yàlla, cant googee ak julli googee yàlla na ko nangu te def ko mu sabab texe ci kenn ku ne ci ñun ci àdduna ak àllaaxira, waaye boole fajal ñu suñuy haajo ci zaahir ak ci baatin. Dalee ci nuyoo bi kilifa gi nga xam ne moom lañ fekk ci barab bi, suñu alxaaji Njaay ak ay rakkam, waaye nuyu njaatigéem bi nga xam ne moom la ñu tudd présenté ñu ko, muy Seydina Ali Ngiraan di jëwrinu Cheikhu Xayri. Ba ma joxee loxo rek, présentation bi gën a gaaw, daf ne ma taalibeeb Cheikhu Xayri la. Ma ne ko kooku de am na sëriñ, yàlla na yàlla jëriñ la ci sa sëriñ ci barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nuyu sarak yu baax yi ma fi fekk ak say soxna, say njaboot yépp, waaye nuyu sa mbokk, suñu mbokk, suñu wóllëre, suñu soppe, sëñ jaane mi nga xam ne fa lillahi alhamdu wa shukru, yaa ngi ma koy présenté léegi. Ku baax la, kuñ xam la ci taalibe, waaye ku donn ak taalibe la it. Donn mbaax yomb na, waaye des ak mbaax moo jafe. Donn taalibe yomb na, waaye nag donn mbaax, donn ak taalibe, des ak moom loolu lu jafe la. Bokk na ci ñi yàlla baaxee ñu donn mbaax, des ak moom, donn ak taalibe des ak moom. Di nuyu sa doom Sidi Mouhamad. Wax dëgg Yàlla, ni nga donee waajuram nga ko donee ci ñun, ndax Alaaji Usmaan. Waaye bi Yàlla dogalee ñu xamante, mu ngi sababoo ci sama aj gi. Vidéo boobu ma nekkoon ca Arafa ca doj ba, kenn ci suñu mbokk naar yi fekk ma fa di wax ak man, am na ca lu génnoon ci internet bi. Moom nag mooy ki ko dugaloon ci TikTok bi ci kontam. Vidéo boobu li ko seetaan ci ay millions yi millions yi nit. Man mujj gi page bu ma tourné rek may gis ñu dugal ko fa, diggante Égypte, Maroc, Soudan, dëkk yu mel noonu. Ba mujj gi benn groupe boo xam ne tënku uñ sax ci ak lislaam ak yooyu, waaye xëy na dañuy xeexal der bu ñuul ak yu mel noonu ci Amerika, contacté nañ ma ci vidéo boobu. Biñ ma ko envoyé, bi ma xoolee logo bi, logo am laa ci gis moom, muy sopp maam Khalifa. Ñaata millions yi nit ñoo jëriñu ci vidéo boobu, ñaataa ci xool bég, te sabab ba gannaaw bu mu jaaree ci Zikra TV, moom mii moo ko tasaare. Ba ma ko njëkkee gis sax dama ko foogoon kenn ci ndaw ñi nekk ci biir kër ga, waaye gannaaw ga nag ba ñu waxee laa xam ne moom la. Mu jaaree ci sama mbokk mu baax, sama soppe, sama wóllëre, Mawlaaya Idrissa Dioum. Su fekkee dañoo toll ci jamono bu xaw a métti, xaw a doy waar, xaw a jafee yar njaboot, rawatina yar ko ci li nga bëgg, muy njub ak diina, Yàlla wërsëgal ñu ko muy góorgóorlu ci lef moomu, loolu dana dalal suñ xel, waaye danañ ko ci sant. Cant gi nag du dara lu dul soññi ko rek ak ñaanal ko Yàlla. Mbaax gi mu fekk ay baayam ak ay maamam ak kilifaay ay baayam ak i maamam nekkoon ca, na ko mbaax googu gënal lépp. Fa lillaahi alhamdu, koo xam ne bala ngaa ñëw fàggul nañ la lépp, sa lépp war naa yomb. Damay wax ne ci jamono jii sët yi ak doom yi seen lépp pare na. Ku leen di ñaanal, ñaanal leen ñaar rek moo leen di jafe: mucc ak jom. Ay xel ak taar yooyu yëpp am na, dañ pare na ba noppi. Mucc moo jafe, ku mucc mos. Kuy ñaanal sa njaboot ci jamono bi, ñaanal ko mucc. Kuy ñaanal sa njaboot ci jamono bi, ñaanal ko mu am jom, ku am jom tekki. Yàlla na Yàlla defal la ko, defal ko sa rakk, sama soppe bi maam Khalifa, waaye defal ko sa mag ju baax ji soxna Aïcha, waaye defal ko it sa waajur bu baax bi soxna Jeewo. Moom xam nañ ko bu baax, ndax yarteef ak suñu yaay Roqi Mbay la. Te damay wax ne li sant Ñas ñi ci soxna Roqi Mbay jur laa ci gën a bokk ak man ak képp ku ma bokk ak yaay, ndax jenn nday ji moo ko jur, jur sama yaay. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ma beral na yoob xaas sama njaatige bi nga xam ne moom laa ànd ak ñëw fii. Walillahi alhamdu, yitteem moo tax fu bari ma mën faa àgg tey ci seen zone bi, muy Seydi Amadou Thiam. Moom wuutu na mboolem mbokki mago yi ak Tayba ci ñun. Li may wax rek ci donnu mbaax des ak moom. Dañuy dawal ci yoon bi ba ci yàgg mu ne ma nekk daal ndono am na, ma ree noppi, ma xam li mu bëgg a wax. Waaye Yàlla bu la kenn raw, Yàlla na nga xam. Moom nag nee na léegi moom xalal ma nee daal fulus, nee na daal fulus, ne ko fulus baax na, te li koy may it yéen a ngi ci nag, mooy am jom ak futteeku, nangoo liggéey te doo yàq. Li ci des nag bu ci ñaan dolleekoo rek barke feeñ ci, bu ci barke feeñee rek mu yaatu. Xam naa kàddu yi lu may tënk la rek. Fa lillahi alhamdu wa shukru ci ay soññee ci diina. Yàlla dafa dogal fii ñu nekk muy àdduna, day kër goog du kër ak dëkkuwaay, waaye kër ak nexandi la. Wa ilaa ci beneen waxin buñ gën a mën a dégg, ñu ne fuñ ñu yebal la pour ñu fàggoo si fi dara, mu mel ni ay tool ci ñun, mbaa mu mel ni ab marché ci ñun. Dëkkuñ fi waaye dañ fay dikk, te bis dana jot ñu delluwaat fañ jóge woon. Bi ñuy ñëw am na nuñ ñëwee noonu umput kenn ci ñun, mooy ñëw ci rafle. Adduna dañ fay ñëw ci rafle, ñëw nañ fi Rafle luñ sol, Yàlla xodd ñu. Ñëw nañ fi rafle luñ xam, Yàlla xamal ñu. Ñëw nañ fi rafle luñ xam, Yàlla xamal ñu. Nañu nag liggéey leen ci yii ma leen jox, ba bu ëllëgee bu ngeen di dellu si ci man, ngeen fàggu yiw wu rëy rëy woo xam ne moo leen di texel. Kon àdduna tool la. Ñi fi xëy ñëw ak ñi fi gontu ñëw ñëpp, bu ñuy delluwaat, sama borom dana leen laaj bi mu leen fi indee ba bi ñuy delloo liñ fi nekkee woon lu mu mën a doon. Loolu mooy xisaab. Xisaab mooy régler ku ne ci ñun xam na ko. Sama baay ju ñuy wax ba Alaaji Sëriñ Ñang, homme d'affaires la wala transporteur la, waaye xam naa ne daal man jàpp naa ne nitu Yàlla la. Moo ma firil xisaab bis ma ciy conférence di ci waxtaan lu yaatu, mu firil ma ko ci ay minutes. Mu ne ma bi Yàlla dalee bind ba fi ba ki mujj àdduna di tukki, ni muy demee mooy koo gis ba mu ganee àdduna ba fa mu faatoo, ay heure la dund ak ay bis ak ay minutes. Lépp sélectionné nañ ko, dugal ko ci benn appareil ci lu matul benn tiers. Minute bu ne mooy wax ci lan nga ko passé woon, seconde bu ne wax ko, heure bu ne wax ko, bis bu ne wax ko, at mu ne wax ko, semaine bu ne wax ko, réglé bi pare. Bu Yàlla di xisaab jaam ñi, ku koy teewlu da nga rafetal sa jëf fii ci àdduna, ndax benn minute boo mosul dund wala benn tiers bi gën a néew minute buñ dul xisaab ci sa dund amul, te benn du ci rëcc, léppay leer. Kuy xalaat loolu, xam li tax ñu indi la fi, da nga góorgóorlu ci loolu, waaye liñ lay tere gannaaw bañ la fi indee da nga ko moytu. Liñ lay tere it, bu la seytaane ma ne wala bakkan oola ci ba nga dem ci sa buntu tëjoogut, ne nañ la dellul ginnaaw bés boo defee taw ba mu dëggu ci yow, ñu effacé ko bu mel ni mosoo koo def. Loo xam ne nag defoo ko ci ñaawteef wala defoon nga ko waaye tuub nga ko, Yàlla jéggal na la ko, buñ lay xisaab ëllëg kenn du la ko régleel. La nga fay fekk rek yow mooy li nga xam ne yaag moom ba faatu ci lu baax ak ci lu bon. Sàggan ak doomu aadama mënta weesu am ay safaan, am possibilité dellu ginnaaw tuub, ñu effacé la ko, mu sàggan bañ koo tuub, bañ a dellu ginnaaw ba demaaleeg moom ci kanam boromam. Sàggan mënta weesu loolu. Ñàkk chance it mënta weesu am fi lu baax, dem ba war a dellu ci sa borom, wala njëkk ngay dellu ci sa borom nga ñàkk ko ba demaale woo ak moom. Ñaar ñi xaw ma kan moo ci gën a ñàkk chance. Ki ami safaan am possibilité ñu baal ko lépp balaa dem, mu sàggan ba demaaleeg moom. Ki am yu baax am possibilité demaaleeg moom ci kanam boromam, mu sàgganaat ba ñàkk ko. Bu nit buggee xisaab boppam nag fii ci àdduna, foofu lay dalee. Bis bu mu xëy ba wàcc, weer wu jeex, at mu jeex, bisu tey jii muy bis bu njëkk ci atum tubaab wala ci atum jant bu ñu tuddee 2024. Tey mooy 1er janvier, lundi, histoire dana ko bind ëllëg. 1er janvier bii, bis bi ko weesu mooy 31 décembre. Lu bari ci nit ñi ci àdduna bi fo, fecc, musique ak yooyu lañ ko def. Néewaa na ci ku toog xelaat 2023 bi lu ma rafetle, waaye nu may def ba góorgóorlu ba lii du ma rëcc ci 2024 bi. 2024 jot nga def noonu, 2025 jot nga def noonu ba dem ak sa borom. Nga xool ci geneen wet ga ne 2023 bii lu ma rëcc ci ñaawteef. Ah, nit ku ne gën naa xam boppam. Bu ma kenn xamul, xam naa sama bopp. Bi sàngam jum naa njumte sàngam, bi sàngam def naa nangam, bi sàngam wax naa nangam, bi sàngam def naa nangam. Nga lim sa ñaawteef yooyu ci sa xel, dara umput la ci ba mu daj. Nga ne waaw, lii nu may def nag ba teqalikook moom? Ñu ne la buntab tuuba ngi fi, nga commencé sóobu ci tuubal Yàlla subhaanahu wa taala. Wax la mag ma doon wax, at mii commencé ak ma ca topp yëpp damaa fas yéene tuub. Loolu ku ko commencé sa at, da nga dund at mu baax, da nga dund it at mu neex. Fii léegi ngay tuub, ñu lay sippil say ñaawteef, sa xol di gën a féex, ngay gën a jege sa borom, sa xaajo di gën a faju, ngay gën a xam wërsëg it nag. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin. Ku tuub ñu jéggal la say bàkkaar, doo ca yem, danañ la sotti wërsëg. Bu dee njaboot moo la jafe woon, danañ la ko jox. Bu dee xalal moo la jafe woon, danañ la ko jox. Kon kay liñ bëgg ci mucc ak mos yëpp mu ngi ci tuub.
At mi tàmbali na, nañ tàmbalee lim suñuy ñaawteef ci at mi paase, fexe balaa at mi sori ñu tàqalikook moom. Lii mooy xisaab. Kuy xaar dem ba bis penc ñu lay régler hóoragut. Yow daleel ci régler sa bopp balaa ñu lay régler. Li nga ñaawle xam nga, fexeel tàqalikook moom balaa dee ñëw. Li nga rafet le xam nga, fexeel dolli ko balaa dee ñëw. Lii mooy xisaab. At mu jeex mu ne, weer wu jeex mu ne, wala bis bu jeex bu ne, ca nitu Yàlla yi nag nokki guñ nokki ñoom def ko. Ñi Yàlla musal ne duñ def ñaawteef mbaa duñ ko xam mbaa duñ ko wax, jeex nañ ci kaw suuf. Ñi fi des mooy ñiy boole lu baax ak lu bon. Cheikh Alhaaji Omar Ndaw dafa jàppoon ci loxol sama maam Alhaaji Abdou Salaam, ne ko sëñ Abdou Salaam, weex fur mooy nga set wecc sans tache. Mu ne ko wëy na, ku jàng diina xam nga loolu, loolu ci yonentu yi la yem. Mu ne ko waaye ñuul kukki it ak kiis la de. Mu ne ko kon ñu góorgóorlu ba piti panta, mooy buñ mënta weex tar, waaye nañ góorgóorlu ba buñ ñuul kukk. Nañ tàmbalee xat mi darsu boobu. Buñ mënta góorgóorlu ba weex tar, nañ góorgóorlu ba buñ ñuul kukk, ñu piti pant. Kon fu ñu dee mën a fekk ak at mu mën a doon ak bis bu mu ak waxtu wu mu, ñu texe rek la ñuy doon. Yàlla ku bëri yërmande la, te yërmandeem yëpp feeñalal nañu ko ci yonent Yàlla Muhammad. Bam ñuy jox li ñuy texeel muy kitaab, ñim wax ne la koy donnloo, kenn ci ñun warta ñàkk chance ba bokk ci ñett rek la. Thumma awrathna alkitaaba alladina stafayna min ibadina fa minhum zalimun li nafsi. Koo xam ne moom yu ñuulam moo ëpp yu weexam, c'est-à-dire ay ñaawteefam moo ëpp yu baaxam. Kooku ci la Yàlla dalee ne ñi ma donnloo alquran ci la bokk, te fa muy daanalee wax ji mooy aljana la jëm. Waaye fan lay jaar ba dem aljana? Mooy mu fexe ba effacé ko balaa dem. Wa minhum muqtasid. Muqtasid mooy koo xam ne dafa piti pant, moom daal xaw naa balance bi xaw naa jege ci diggante yu rafetam ak yu ñaawam. Mu ne wa minhum saabiqum bil xayraat. Saabiqum bil xayraat mooy ñi nga xam ne seen yu baax moo ëpp seen yu safaan. Ci biir ñooñu ñu weex tar ñu ngi ca sans tache, ci biir ñooñu ñu mos a am tache benn yoon, ñu mos a am tache ñaari yoon sans départ, waaye tache yam mënul bëri ba toll ni la weex la. C'est-à-dire bu yëre bu weex ba daal bu amee tache it, tache ba feeñul fu muy sabootee noos ba. Ñooñu ñooy saabiqum bil xayraat bi iznillah. Loolu nag ci ndigalal Yàlla lay doonee. Ñooñu la Yàlla wax ne dalika huwa al fadlul kabir. Loolu ngëneel lu rëy la, lu màgg la. Te la koy firi mooy bu ëllëgee Yàlla jox leen jannaatu adnin, danañ dugg aljana. Kon ki Yàlla dalee ci bi muy tudd ñiy dem aljana mooy zalimun li nafsi, ki toog ne man daal dëng naa dëng ba garabu yow maa ko gën a dëng, te it nag jullit la. Ñu ne ko texe wéyagut la, ana yoon wa? Ñu ne ko buntub Tuuba ngi nii. Mu ne Yàlla jéggal ma, Yàlla baal ko. Na fekk lam wax dëggu ci moom nag, mu matal sartay. Kon bu at commencé nañ góorgóorlu, xamuñ fu bakkan di xem. Te jullit dafa war a fas ne at mu commencé ci lay des. Jullit dafa war a fas waxtu wu commencé mu ne ci lay des. Jullit dafa war a gëm semaine bu commencé ne ci lay des. Jullit dafa war a gëm ne bis bu commencé ci lay des. Jullit buy dundee bu xëyee jàpp ne tey ñi ñuy taxawu ci ngoon gi lay bokk, bëccëgam googu dana baax. Jullit bu gont xelam daj na man kat man naa am ñi ñuy taxawu ëllëg ci suba ci laa bokk, ngontam googu dana baax. Ku ko jàpp ci sa weer, weer woo gën ci sa weer yi. Ku ko jàpp ci sa semaine, semaine bu gën ci sa semaine yi. At moo fas na it at mii boo moytuwul ci laay dem, at moom mooy gën ci sa at yi. Te jullit fu mu toll noonu la war di dundee. Loolu moo koy may bu ëllëgee du bokk ci way rëccu yi, Yàlla buñ ca bokk. Sama borom tudd nañu ci Alxuraan ab groupe ne bu ëllëgee danañ rëccu, waaye rëccu ba day fekk jëf wees na. Yàlla buñ bokk ci ñuy rëccu. Waaye ñooñu la leen daloon ba ñuy rëccu ëllëg, su dalee kenn ci ñun am na possibilité jaar ci bunt bii ma leen wax muy buntub tuub, kenn tëjugu ko balaa rëccu di fekk jëf wees. Rëccu ci dundu àdduna lu ko gën amut. Koo gis muy rëccu ñaar rek lay rëccu: rëccu naa lu ma defee nangam, wala rëccu naa lu ma defut nangam. Def ga yóbbuwaale na wax. Man daal rëccu naa lu tax ma wax lii, man daal rëccu naa lu tax waxuma lii.
Man daal réccu naa lu tax ma def lii, man daal réccu naa lu tax defuma lii, réccu naa lu tax ma xam diw, réccu naa lu tax xaw ma dim. Demal rek ba ba muy jeexee, réccu naa def gi ma def wala réccu naa ñàkk a def gi ma ñàkk a def. Fii ci àdduna li tax réccu baax bokk ci li dàq ci lu ñuy jaamoo Yàlla mooy loo réccu rek mooy reconnaître nga sa erreur, mën nga koo rectifier léegi. Man de réccu naa tey lu ma tee def nangam, te mu wóor na nangam jooj am nga possibilité def ko suba, da nga koy def. Kon fii ci àdduna loo réccu rek jeex na. Réccu naa lu ma ko teree xam, jàngi nga ko, xam nga ko. Réccu naa lu ma ko teree am, uti nga ko, am nga ko. Kon kay ndeke réccu day fekk jëf wees fii ci àdduna. Non non, àdduna loo réccu mën nga ko dabaatal ci buntab diina. Fi réccu di fekkee jëf wees mooy àllaaxira, fi nga xamee ne léegi jëf dagg na. Moo tax nañ di réccu fii ci àdduna suñuy ñaawteef ndax ñu dabaatal ko. Yi ñu manqué it ci yi ñu waroon a def ci xeetu topp Yàlla, nañ réccu manqué gi ñu ko manquil, ndax bu ñu amaatee occasion bi du ñu rëcc. Balaa ëllëg ñuy àgg bis penc di bokk ci groupe boo xam ne Yàlla tudd na leen ci alxuraan ne ñoom ñëpp danañ rëccu. Ñooñu nag laa leen di fàttali ñu góorgóorlu ba ñun buñ ci bokk. La ñuy rëccu it wax nañ ñu ko, ñu góorgóorlu ba loolu ñun ñu fàggu ko fii ba buñ demee buñ bokk ci ñuy rëccu. Xam nga ki war a def examen ci ku ko mos a def ci yéen, bu ñëwee ba toog ci taabulam danañ ko indil li ñuy tuddee épreuve. Mohamed, nu ngeen koy waxee ci italien? Prova. Buñ la joxee prova bi ci ngay xamee lan ak lan nga war a def. Épreuve boobu lu tax joxuñ la ko bala ngay ñëw ci biir classe bi? Élève bu doon am ay épreuve am balaa muy ñëw ci classe 24 heures wala 12 heures de temps, bu ñëwee bu examen dana admet, puisque balaa muy agsi lu mu ca xamutoon da koy gëstu xam ko. Mais dañ lay bàyyi ba nga toog ci classe bi ñu vérifier, vigilant yaa ngi nii di la wër ba xam yoroo dara sa poche, ba xam fuite amut. Bu fuite amee sax ñu annuler épreuve yooyu indiwaat yeneen. Gis nga ni ñuy defee, ni ñuy xisaabee ñoom. Bu ñu la joxee épreuve yi nana nag léegi tontal la nga xam. Ñun ba Yàlla bëggee ñu bokk ci ñuy texe ñi, dañoo jox suñuy épreuve avant examen bi. Épreuve bi mooy bis penc nu àtte ba di demee, aljana nu muy demee, safara nu muy demee, fenn fu ne ci ñaar ñii lu fay yóbbu nit dañu ko jox ci liste ba mu leer. Kon ñun bu dee ay élèves lañ yu war a dem examen, am nañ épreuve yi avant ñu dem ci examen bi ay siècle de siècle de siècle de siècle. Kon bu ñu atmee ul rek ci ñun la. Ñii nag Yàlla jox na leen seeni épreuve fii, ñu lem ko teg fële di xoole di xoole bañ dugg ca salle ba war a def examen. Ñu naan bu ñu yëgoon dee épreuve bañ ñu joxoon depuis ay at, depuis ay semaine, ñu liir ko xam lu ca nekk, lañ ca xamut ñu dem gëstu ji ko, ndax bu ñëwee ñu atme. Ñooñu seen réccu goog lu muy jëriñati. Loolu mooy réccu bis penc. Yàlla tudd na ci ñu bari ci alquranul karim, daanaka danañ ko topp mu mat 12 réccu. Bokk na ca ñi réccu lu tee ñu ànd ak ñu baax ñi, ndax ba Yàlla di fay mbaax ñu xam mbaax. Bari na kuy weddi ku baax mbaa di ko xas tey, bu ëllëgee nga réccu lu tee nga ànd ak moom. Yaa laytani kuntu maahum fa afuuza fawzan azima. Waaye day wut lu baax nga di ko seetaan, mu xam ko ne la kaay ñu bokk ko, nga bañ. Ba ëllëg nga gis mbaax lam ko defal, nga réccu lu tax ànduma woon ak moom. Ci àdduna ku ngeen gis mu am ak mbaax, mu ngi ko xamee ci ànd ak ku baax. Loo jàpp ne jomb na la ci àdduna ci lu baax mbaa ci àllaaxira nga àndut ak ku ko xam. Looy ànd ak ku ko xam, xam ko jombut la. Looy ànd ak ku ko xam, xam ko yomb la. Soo ne man kat xam-xam dama koo bëgg lool waaye dama ko ñàkk lool, àndal ak boroom xam-xam yi rek. Fu ñu waxee nga dégg, fu ñu jëfee nga gis, boo tàqalikoo ñoom yaa fi raw. Saxaaba yëpp noonu lañ jàngee, ànd ak yonent bi rek, muy wax ñuy dégg, muy jëf ñuy gis, di roy. Tey ñoom ñooy boroom xam-xam yi, boroom xam-xam yi, yonent bi di seen boroom xam-xam. Ku la mën a jàngal ci diina lu mu balaa wér cib saxaaba lay jógee, saxaaba bi jëlee ko ci yonent Yàlla Muhammad. Soo gisee ku ne la man daal bëgg naa baax waaye baax daf maa të, nee ko bàyyil ñu bon ñi ànd ak ñu baax ñi, léegi nga baax. Ki ànd ak ñu bon ñi bàyyi ñu baax ñi ba ëllëg mu gis ñu mbon ñi seen mbon gi musiba wi mu leen yóbboo, Gis ñu baax ñi seen mbaax ga yiw wi mu leen indil, mu commencé di réccu naan lay taxoon ma ànd ak gaa yu baax ya ndax ma xam seen mbaax ga. Yaa laytani kuntu maahum fa afuusa fawzan azima. Benn récca ngoog, réccu naa lu tee ma ànd ak gaa ñu baax ñi, mooy yóbbuwaale réccu naa lu tee ma ànd ak yonentu yi. Am na ci jaami Yàlla yi ñooñ ba ndawi Yàlla ñëwee woo leen ci woote Yàlla, dañoo lànk ba ñu wuyu féttéerlu ba dee ñëwal leen. Ñooñu luñ mën a nekkee fii ci àdduna ak lu mu buñ dajeek seen borom ci réccu la ñuy nekk. Kooku mooy wax naan yaa laytani ittaxadtu maa rasuli sabila. Layta woon ba ndawal Yàlla li wootee ma bokk ci ñu koy wuyu ànd ak moom ci yoonam bi, konoon tey ma texe, waaye fekk wëy na. Ñun nag ànd nañoo ak ndawal Yàlla li, waaye nañ fexe ba buñ teqalikook moom. Suñu ànd ak rasul li koy dëggal mooy ñu jéem a roy ay jikkoom, di jëfee lim digle, di bàyyi li muy tere. Lay dagg suñ digg ak moom it Yàlla bu mu xam mooy ñu wëcc yoonam wi. Suñu wëccoo yoonam wi, donte ñu ngi tudd turam wi, nekkatuñ ci aw yoonam. Dégg nga ñoom lañ wax de, yaa laytani ittaxaltu maa rasuli sabila, layta oon ma ànd ak ndawal Yàlla li ci yoon wi mu nekk. Kon ànd ak yonent bi c'est possible ba ilaa yawmina hada, mooy nga nekk ci lim nekk. Ku nekk ci lu baax yaa ngi yonentoo ci ànd. Moo tax ñu naan la booy tudd Yàlla gëmal ne yaa ngi toog ak yonent Yàlla ma mënoo def ci diina lu baax lu dul yaa ngi yonent bi yéen ci ànd. Looloo waral julli mi ci gën a foor bu ñu koy def sax yëg ne muy ànd ak ñun. Moo tax bu ñu demee bay daaneel ne ko asalaamaaleyka ayyuhan nabi, ñu ngi lay nuyu yow ndawal Yàlla li. Diina nit mënu cee def lu baax lu dul yonent bi la ci ànd ak. Kon ñu ngi ànd ak yonent bi ci jikko ju rafet ak jëf ju baax. Ñi àndut ak moom ci loolu nag weddi woon ko, bu ëllëgee seen rëccu mooy rëccu nañ lu tee ñu ànd ak moom. Kon kii dana rëccu lu tax àndut ak yonent bi, ki fi fekk gaa yu baax yi ko yóbbu ci yonent bi wan leen gannaaw dana rëccu lu tax àndut ak gaa yu baax yi. Ñaari laytaangoog ñaar yooyu ñun Yàlla buñ ci bokk. Li ma la wax ci mbaax moo valable ci safaan. Ku ngeen gis ci àdduna mu bon ba réussir ca, réussir ak mbon mooy bon ba ñëpp xam ne bon na. Yàlla nañu ci Yàlla boole musal. Bu la ci kenn nax, gëstul fu mu ko jëlee ànd ak ñu bon ñi. Loolay waral àdduna koo ci ànd ak na nga xam jikkoom. Su baaxee jàppal, su baaxut bàyyil. Nit koy ànd ak nu jikkoom mel bala ngaa teqalikoo moom jël ci dara. Kooku mën naa doon ab xarit, mën naa doon ab àndandoor, mën naa doon ab mbokk, mën naa doon ab soxna, mën naa doon ab jëkkër, mën naa doon koy jàpp jàpp ak cofeel. Fexeel ba mu doon ku jikkoom baax. Soo ko deful rek bu ëllëgee da nga koy réccu. Ana lu tax? Yàlla def na bis penc fiñ taxaw réccukat yi di réccu, xaritoo xarit ay noon la ñuy mujj doon ci kanam Yàlla. Relation yëpp dog. Al axillaau yawma idin baaduhum li baadin aduwun illa al muttaqin. Yàlla mu ne ba mu des ñi nga xam ne seen ak xaritoo, seen relation la ko fonde, la ko téye lu Yàlla gërëm la. Loolu mooy at taqwa. Koo ànd ak ci lu dul ragal Yàlla, su ëllëgee moom ngeen dégg résultat: baay jaar fii, doom seen ko jaar fa ca des, soxna jaar fii, boroom këram seen ko jaar fa ca des, xarit jaar fii, xaritam seen ko jaar fa ca des. Yawma yafirru l maru min axihi wa ummihi wa abihi wa saaxibatihi wa banihi. Lu tax? Li kulli mri'in minhum yawma idin sha'nun yughnihi. Waaye ña àndoon ci ragal Yàlla mooy illal muttaqin, wallahi duñ dawante ki rek. Ñooñu ñooy ànd dem ci l'homme de solution muy Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, na ko ramal jaam ñi. Gannaaw bu yonent yëpp delloo avance, moom mu engagé wu, sama borom jox ko ndigal mu rammu jaam ñi. Kon koy ànd ak rek fexeel ba xool jikkoom nu mel, bu dee baax na jàppal, bu dee jikkoom baaxut bàyyil. Boo ko bàyyiwul tey, bu subaa da nga rëcc loo doon ànd ak moom. Rëcc googu mooy yaa waylata laytani lam attaxid fulaanan xalila. Boobu moom moo gën a métti, ndax yi ci des yëpp yaa laytani yaa laytani, bii nag moom daf ne yaa waylata, man toskare naa. Doog a wax ne laytani ak a neexoon man lam attaxid du ma jàpp fulaanan diw. Diw moom mat naa xam de. Xoolal ci sa entourage, fulaan boobu kan la, ñi ngay fréquenté. Bu dee ab lieu la, gis nga alxuraan dafa fasaxa, fulaan mën na doon barab booy fréquenté, mën na doon ay personnes yooyu fréquenté, ndax ay personnes bu ñuy fréquenté dafa am fu ñuy fréquenté. Ñaar, Danañ bon ba fa bon xem, waaye am na barab boobu bu ñu fa fréquenté, maadaama ñu ngi ca barab ba, mënuñ faa def lu bon. Kon safaan dafa am personne yum topp, am lieu yum topp. Lieu yum topp nag ku leen baxut, personne yum topp ku leen baxut, ba ëllëg yaay wax baat bii. Dama ne xoolal ci say àndandoor kan moo ciy fulaan. Fulaan boobu mooy ki nga xam ne foo ko gisee sa xel daj mooy Yàlla. Foo demee ba ragal mooy Yàlla, boo waxee ak moom ñeme ko. Foo ko gisee sa cër yi tayal ci jaamu Yàlla. Foo àndee ak moom sa xel du daj tudd Yàlla, du daj jaamu Yàlla, du daj liggéey lislaam lu mu gërëm. Kooku mooy fulaan boobu ci yow. Boo ko baxul tey, bu subaa da nga matt sa loxo ne rëcc naa lu ma ko doon xamee. Fulaan boobu ni mu amee ci xarit yi, amee ko ci dëkkandoor yi, wallahi dana koy am ba amee ko sax ci sëriñ yi. Sëriñ mënta bon, waaye bari na kuñ koy tuddee te duxu ko, kookoo bon. Looloo waral alquran ne topp gi baax na lool, Yàlla digle ñu topp Yàlla, topp yonent bi, topp gaa yi topp yoonu yonent bi. Atiu llah wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Mu firil ñu wattabia sabila man anaaba ilayya. Topp moom ci diina la bokk, diina topp ca moo gën sos ca. Waaye topp gi Yàlla nee na am na ñooñ kañ topp topp hut. Su ëllëgee xam nga lan mooy doon résultat bi? Ki toppoon mooy janoo kam toppoon, nde ko yow, ne ko yow ndeke yaa ma wor wor gi, attaqué ko, classe ko, wax ko lu ñaaw lu mu xam. Kam toppoon moom it jël kàddu ne ko yaa ñàkkoon fayda ba topp ma ci topp gi. Moom it delloo ko, ñuy xuloo di xuloo di xuloo ba seytaane buub leen ànd ak ñoom dem safara. Li ma leen di wax du samay wax, alquran la. Iz tabarra alladina tubiu min alladina tabau. Fàttaliku leen, bàyyi leen xel bis bi nga xam ne ña toppoon danañ set wecc wecc dëñ ca ñañ toppoon. Wa raawul adab, ñu gis mbugalam Yàlla ci seen kanam, mooy résultat wu seen jëf. Wa taqattaat bihimul asbab, relation yooyu dog. Léegi nag xuloo bu commencé. Wa qaala alladina tabau law anna lana karratan fa natabarraa minhum kama tabarra'u minna. Taalibe ya toppoon sëriñ ya du wutoon ay sëriñ, xanaa ay saay-saay lañ woon, ak xarit ya àndoon ak xarit ya loon leen di influencer ci mooy Yàlla. Ñoom ña toppoon ñoo naan suñ amoon occasion mën a am prolongation wala mën a delluwaat ginnaaw, danañ set ci ñoom wecc wecc comme niñ setee ci ñun tey. C'est-à-dire konoon démb lañ leen di ba balaa ñuy yegg si fii tey ñu ñuy ba. Sama borom na le kadalika yurihimullahu amalahum, nii la leen Yàlla di wanee seen jëf, yéen ñi àndoon ci naka su dul xasaraat, yéen ñëpp ngeen di woy perte. Safara ngoog mooy seen kër, tudd ngeen fa génn. Damaa bëgg a wax ne kon topp lu baax la ci diina, waaye comme képp ku bugg a naxe diina lay xoote, fexeel ba ki ngay topp ci diina doon kook fa mu teg tànkam wutee wut ak fa ko yonent Yàlla Muhammad di teg. Damay wax ne yëf yi lu neex la, diina lislaam ji fexeel ba koo ci topp na ko teg fa ko yonent bi tegoon. Tariqa Cheikh Tidiane bii ñu bokk, bu koo cay topp comme wasila, fexeel ba la muy def bu mu wuteeg la Seydina Cheikh nekkoon. Tariqa beneen boo bokk it muy sëb cër, fexeel ba ka cay doon sëb tokk bu mu wuteeg borom tariqa ba lam sampoon. Xaw ma ci borom tariqa yi ku samp lu dul lu baax. Maam Khalifa wax na ko, nee na mbooleem yoonu góor Yàlla yi boo ci topp wér na ne ci yonent bi la jógee, wér na ne ci yonent bi la jógee, kon lu baax la. Turuxul machaayixi asnaduha kulluha lil Mustafa fi sirri wal i'laani. Nee na bu nëbboo ak bu feeñoo, yoonu góor Yàlla yépp ci yonent bi la jógee, kon mënta uteeg li yonent bi nekkoon. Moom tariqa ya la tudd. Cheikh Ahmadou Bamba moom tudd wirde yee ñooñ tariqa di wirde, ne boo ci jàpp mu yóbbu la ci Yàlla, te boo ci jàpp li tax mu mën laa yóbbu ci Yàlla mooy wàccul yoonu njub. Wa kullu wirdin yuridul murida li xadratillahi walan yaxida sawaun intama ila aljilaani aw intama li Ahmad attijaani aw li siwahuma min al aqtaabi id kulluhum qataan ala sawaabi. Li ma bëgg a wax, kuñ nax ci tariqa yaa bëgg ku la nax. Da ngay fexee xam borom tariqa bi ci lan la nekkoon, nga seet ku ca nekk nga ànd ak moom mu dimbale ci. Waaye buñ demee ba topp gi doon topp ak bakkan, lu tax nga topp ko dafa xam lii, lu tax nga topp ko diwa ko jur. Buñ demee ba lu rekk fi des, yëf yi mat naa xoolaat. Koy topp ak ku ko mën a jur, seetal ba xam ka ko jur lam ne woon ca la ne. Bu ca nexee boo ko toppee mu def ci yow ka muy tuddoo, ka muy askanoo lam daan def ci ak toppam.
Bu ca newul nag ànd ak moom ba sooy, waaye doo mos dara ci Yàlla. Te it topp ak diina doyewuñ ko wutum àdduna. C'est-à-dire bu fekkee ki ngay topp ci diina xam-xamu àdduna moo tax nga ànd ak moom, su ma ñaanalee sama soxla day faju moo tax ma gëm ko, su ma àndee ak moom may xam xaalis moo tax ma gëm ko, hee ñaan gu nangu moom saltige yi sax mën nañ ko. Bu dee topp ko pour xam xaalis la, wala xalal ju bëri jim xam moo tax ma topp ko, wala këram yu rafet yi, wala otoom yu rafet yi, kon tubaab yi fi gën yi sëriñ. Damay wax ne ab sëriñ buñ demee ba di ko xoolee ci xam-xam, wala liggéeyu ndey buñ demee ba di ko xoolee ci xaalis, kon tubaab yi ñooy sëriñ si, tubaab yi ñu gën a ndey, wala seen ndey ñoo gën a sëy suñuy ndey, kon ndax ñoo ñu ëpp wërsëg. Dégg ngeen fi may waxee, toppug diina àdduna taxut, lu ca feeñu ci wetu àdduna bénéfice la, waaye warta tax. Nit ki muy topp ci yoonu Yàlla da ko war a topp ibtigaan li wajhillahi taala, pour mu doon sa wasila lu lay jokkale ak sa borom. Ndax li lay jokkale ak sa borom nag mën naa doon lu jubut, mënul nekk. Looloo waral ki jàpp ku jàpp hut, donte ci buntab diina la, mbaa ci buntab tariqa la, mbaa ci wetu àdduna la, ci xàndaale la, mu jàpp ku jàpp hut, kooku mooy wax yaa waylata laytani lam attaxid fulaanan xalila, su ma yëgoon dee diw du ma ko xam ba koy def ab xarit. Cheikh Alhaaji Omar Ndaw mos naa jàpp ci loxol sëñ Abdou Salaam ne ko sëñ Abdou, yow de doo bokk ci ñuy wax loolu. Yowmal xiyaam gaa ñi teew nga ne bu ma yëgoon du ma ànd ak Omar ibn Ali. Déedéet, yow de doo bokk ci ñuy wax loolu. Bis nag firi na ko, nee na ko bu jaami Yàlla yi dajee ca ardul jam'i, sa diggante sëriñ ak Rasulullah mbindeef du fa dox. Firil na ko, seetal ku mat sëriñ nga def ko muy sëriñ, nit du ñàkk kilifa, te yow nga fexee mat taalibe. Lii mooy ab ànd. Soo jàppee ku matut ab sëriñ, loo matuk taalibe, ah sa pas-pas mën na laa sooyee de, waaye du ci moom ngay xamee Yàlla, feneen nga koy xamee ji ëllëg. Lu sa sëriñ mat matab sëriñ te matuk taalibe, doo jëriñu ci moom. Moo tax ñaari réccukat rek a fi nekk: kii réccu lu tee ma ànd ak sëriñ diw, ak kii réccu lu tax ma ànd ak sëriñ diw. Ku ci ne am na melo wu ka nga àndoon ak mel ba tax ngay réccu. Seetal melo wi gaay yu baax yi di mel, ki ko mel nga ànd ak moom fii. Melo wi diina gërëmut ku ko mel ba ko fii, balaa ëllëg mu lay ba. Loolay istabarra alladina tubiu min alladina tabaru wa ra'aw al-adab wa taqatta'at bihim al asbab. Bokk na ci réccu yi ñi nekkoon fii, Yàlla na leen wéetal leen ma, bu leen ma jaamoo di ma bokkaale ak dara, wala bu leen jaamu lu dul man, ñu lànk bañ a wéetal Yàlla di bokkaale Yàlla. Ñooñu ñoo gën a rëy ak réccu ci mbindeef yi. Seen réccu keroog bis penc lan lay doon? Yaa laytani lam ushrik bi rabbi ahada, yàllante woon man du ma mos a bokkaale sama borom ak dara. Gis nga li Yàlla moom nañ ko bàyyee Yàlla, te Yàlla moom lépp. Ma ne li Yàlla moom nañ ko bàyyee Yàlla, te Yàlla moom lépp. Ku dut Yàlla jaamab Yàlla nga, jaamab Yàlla ci li Yàlla moom yelwaan ñu sarax la mbaa ñu gàntu la rek nga ci xam. Saa yoo jëlee li Yàlla moom moomale ko ku dut Yàlla, bokkaale nga Yàlla. Li Yàlla moom ci biir loolu am na ci lu moomale ay jaamam, loola saa yoo ko dàqee ci jaam bi tooñ nga Yàlla. Dama ne li Yàlla moom te jagool ko boppam muy uluhiyam rububiyam, li Yàlla moom jox ko jaamam ñi, nguuram ci la bokk, xam-xamam ci la bokk. Demet lim moom te jox ko jaam ñi, jaam bu mu ko jox nga lànk ne doo ko nangu, mooy nga Yàlla, ndax foofu la kañaan di ñëwee. Lim moom te joxul ko kenn, da koy téyel boppam, jaam boo ko jox bokkaale nga ak ku mën a doon. Ku bokkaale nag mooy taxaw ci pénc ma ëllëg naan laytani lam ushrik bi rabbi ahada, laytahoon mooy yellantahoon man du ma bokkaale sama borom Yàlla ak kenn. Am na keneen kuy réccu, nañ fexe ba buñ ci bokk, mooy ki nga xam ne bi mu ñëwee fii ci àdduna Yàlla jox ko possibilité yii ma wax, inna hadaynaahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Xel maa ngi fi, xam-xam baa ngi fi, ndax bu gëstoo rek xam, xel mum gëstoo am na ko, kattan gaa ngi fi bu hutee xam, wér gaa ngi fi, yëpp a ngi fi. Toppal Yàlla mu lànk ne du ko topp, jëfal lu baax mu lànk ne du jëf lu baax, ba bis penc taxaw mu naan laytahoon man sama dund gi ma passé ko ci lu xam njëriñ. Yaa laytani qaddamtu li xayaati, laytahoon wér ga ma amoon ma profitoo ci balaa wéri di ñëw.
Layta woon wërsëg wa ma amoon ma jaamu ci Yàlla balaa ñàkk ñëw. Layta woon sama dunduk àdduna ma profitoo ci balaa may agsi fii tey di dundab àllaaxira. Kon bu la Yàlla joxee wërsëg jaamoo ci Yàlla fii, bu ëllëgee nga réccu loo xamee woon wërsëg laa wax. Su la Yàlla joxee xam-xam jàngale woo, gindi woo, jubaloo fii ci àdduna, bu ëllëgee nga réccu loo doon xamee. Su la Yàlla joxee wér, wér goog toppoo ci Yàlla, jaamoo ci Yàlla ba wér di ñëw, nga réccu loo ko amee woon. Kii moom waxi Yàlla ji ma leen jàngal léegi, laytani qaddamtu li xayaati. Dund ñaar rek la. Dund boo xam ne dafa am fu mu dalee am fu mu xem, mooy dund fa àdduna bi day jeex. Ci jamono jii nga xam ne ku dund 100 at jàpp nañ ne gudd nga fan, te bu njëkk ku ko dundoon gàtt nga fan. Waaye dund bi ak nu mu mën a toll laa bëgg a wax rek, même ki dund 1000 at dana dem bis penc mel ni benn fan la dundoon, mel ni ay minute la dundoon. C'est-à-dire kon dund bi du dara, buy jeex la. Looloo tax ñu tuddee ko alxayaat ad dunyawiya. Ad dunya mu ngi jugee ci adduna gi firi jege, maanaam dund bi dafay jegee jeex. Ñi ne ci daniya la jugee gi firi suufe, ndax dund bi dafa suufe buñ ko méngaleeg dund ëllëg bi. Jegee jeex gi mooy ki fi def 1000 at bu faatu woon day mel ni benn minute la dund. Alquran nettali nañu ko. Am nañu Yàlla faat, nelawloo leen ay xat, xeewuloo leen, ne leen diir bi ngeen nelaw lu mu toll, ñu naan genn wàllu bis ak ngoon ak nangam, fekk nelaw nañ 300 at ak lu topp. Dund bii loo ci am lu mu ligsi ligsi ak lu mu bëri bëri suufe na buñ ko comparé ak dund ëllëg bi. Lu koy firi, yonentu nee na ki gën a sonn fii ci àdduna, nga xam ne dundam bi bu dundoon 1000 at musul mos baa neex ci dundam, waaye nekk na ci lu Yàlla gërëm ba faatu ñu texeel ko dugal ko aljana, benn ci misaal mi ñu mën a joxe benn tiers wala benn seconde. Ñu ne ko waa yow ana coonoy àdduna bi nga jànkuwante woon nag? Danaan musuma xam ne àdduna coono am na fa ba may jànkuwante moom. Kon fàtte na ko. Bànneexu benn seconde nga fàtte si coono 100 at wala coono 1000 at ba lu ko ëpp. Kon dund bi suufee na de. Le contraire it nee na ki nekk fii di dund luxe, li ko neex rek lay dund, lu mu bëgg lay am, mbir mi di dox, waaye jaamu wut Yàlla ba Yàlla gërëm ko, mu faatu ñu dugal ko safara benn minute wala benn cersa. Question ne ko waaw, an sa bànneex bi nga daan dund ci àdduna, an sa kër yu rafet yi, an sa oto yi, ana luxe ba? Mu ne mosuma xam ne am na fa ba mu koy dund, fàtte na ko. Kon dund bi dund bu suufe la. Dund bii dafa suufe nag, kon am na dund bu kawe, mooy bu ëllëg ba. Dund bii dafa jegee jeex, kon am na dund bu dul jeex, mooy alxayaat al abadiya, mooy dund ab àllaaxira. Jaam bi nag bu jëfut ci dund àddunaam lu ko texeel sowee ko ci dund àllaaxiraam, day taxaw ci bis penc ci naan laytani qaddamtu li xayaati, aka neexoon sama dund bi doon jeex ma gaaw koo jaay jëndee ko sama dund bi nga xam ne du jeex, muy dund ab àllaaxira. Sama mag ju ñuy wax Mbay Siise moom ngay tudd léegi, moo topp ci sama tawu baay, ma koy jàngale bis ci ab darsu, mu ne ma sëriñ bi neex naa dégg de, fii ci àdduna lu waaye sonn sonn, loo ñàkk-ñàkk dox gis ron garab goo mën a kerloo, loo mar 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 xam foo mën a taxaw tàllal kaasum ndox yalwaan ko ñu may la ko nga naan ko. Mu ne waaye àllaaxira ku fa naaj sonal fooy kerloo, àllaaxira ku fa mar fooy naanee. Kon àdduna jarut ñi fiy dund lu ñuy xeñ dundab àllaaxira ëllëg. Ñi jaay seen cërub àllaaxira jëndee ko seen cërub àdduna ñooy réccu ëllëg. Mbaa xam ngeen ne yonent bi nee na ku Yàlla bind rek ci jaamam ñi am nga kër aljana, am kër safara. Xam ngeen ko, ñun ñii ñëpp am nañ logement safara, waaye Yàlla buñ ko mos a gis, validation rek lay xaar. Ñun ñii ñëpp am nañ kër aljana, Yàlla nañ fa dugg, validation rek lay xaar. Léegi nag fii ci dund àdduna bi la carte gi di amee, mooy at taxaabun bi alquran di tudd, tuddee na ko sax saar yow mu taxaabun, bu ko olof di firi xëbante la koy wax, mooy marché muusante, marché boo xam ne ku mën a nax sa morom nax. Comme ñun ñëpp dañoo am ay logement ci aljana, am ay logement ci safara, ñun ñu ne nañ jéemu muus ñun ba fii suñu këru aljana gi ñu garder ko ba mu dëgër, kër ga ñu waroon a am safara ñu jaay ko keneen, jëndaate ko beneen kër aljana. Léegi tey ñu daje ku sàggan mu nangu loolu, kooku nax nañ ko. Mooy lan? Gannaaw ñëpp am nañ kër aljana, am kër safara, ku gëm Yàlla gëm yonentam bi, góorgóorlu ci wéetal Yàlla, di góorgóorlu ci jaamu Yàlla, ngay dem bañ na la valider nga sa kërug aljana, sa kërug safara nga dem bañ na la léegi invalidé nga ko. Ba nga ko invalidé rek, kër moom buñ ko jëlee ci turu kii rek def ci turu keneen. Sa kërug safara kañ ca def turam, ndax ak sàgganteem, ndax nekk ci safaanab li nga nekk, kërug aljanaam ñu validé la ko yow. Moo tax bis penc Yàlla tuddee ko yow mu taxaabun, bisab naxante ba. Bu ñëwee nag ba yegsi nag Foofa ci la résultat bi di door a feeñ. Ñu génne liste bi ñu am kër aljana, ñu gis ne mbindeefi Yàlla yi, doomu aadama yëpp am nañ kër aljana. Ñu génne liste bi ñu am kër safara, ñu gis ne ñëpp am nañ ci, ñu tiit. Léegi aljana laay dem wala safara? Feles bi commencé ñëw. Sa këru aljana ñu def bu verte, mooy validé nga ko. Nga xool sa këru safara ba xam dañuy def verte, ñu defal la rouge, invalidé nga ko. Bi nga validé sa këru aljana, invalidé sa këru safara, sa këru safara ga am na ku ko validé, invalidé bu aljanaam, ñu jox la ko yow. Kerek nag la ñu texe di ñuy yëg ne ndekete amoon nañ kër aljana, sàggan nañ ba ñàkk ko. Léegi am na ñaari kër safara. Ñu naan laytani qaddamtu li xayaati. Yi ci desaat ci yaa laytani yëpp ci maanaa bii ma leen di wax la bokk. Am na koo xam ne laytani mooy lan? Dafa weddi Yàlla fii, weddi alquranul karim, ne c'est faux, jamonoom weesu na, wax juñ kër Yàlla, gëmu ko. Ba mu demee ba résultat bi ma leen di wax feeñ, mu ne layta woon ma mën a delluwaat ginnaaw, bu ma delluwaatoon gannaaw de du ma weddi alquran. Yaa laytana nuraddu wala nukaddibu bi ayati rabbina wa nakuna minal muminin. Loolu mooy ñi ëpp ci doomu aadama yi, mooy way weddi yi. Layta woon ñu dellu ginnaaw, bu ñu dellu woon ginnaaw de dootuñu weddi te alquran yi ñu doon weddi. Xam nga lan laa ci soxla? Comme xam nañ ne dana am bis penc ñu soxla prolongation pour lan? Delluwaat ginnaaw mën a gëm alquran ji ñu weddi woon. Ñun ñi ko jot a gëm, buñ ko weddi ba ba ñuy faatoo. Dundu Europe bii léegi tey ñu def ci sa xel mi alquran jamono weesu na, léegi tey rek ñu gëm loolu. Waaye ma leen di wax ne lu jamono dox dox, li alquran waxee dëgg. Nga nekk fuñ ko gëmee ut, bu mu la ko téye gëm, bu mu la ko téye dund. Ñi ko weddi tey fii, bu ëllëgee danañ rëccu luñ ko doon weddee bay ñaan prolongation. Ma ne kon tey ñun ñi ko gëm fii nañ ci ngoy, buñ ko bàyyi ba ñuy dajeeg suñu borom subhanahu wa taala. Loolu mooy darsu bi ci rëccu googu. Beneen rëccu mooy am na ci jaami Yàlla yi ñu naan layta woon ñu topp Yàlla, topp yonentub Yàlla bi, yaa laytana ataana Allaha wa ataana rasula. Ñun Yàlla buñ ci bokk. Luy tax buñ ci bokk mooy la ñun Yàlla wërsëgal nañu ñu ngi topp Yàlla di, Yàlla wërsëgal ñu ngi topp yonent bi, waaye buñ baxee rek perte. Beneen ba ca topp, dana am ci jaam ñi buñ dajee ci bis penc Yàlla di régler téere yi leen war a régleel jëf yi, téere yi ñu war a régleel jëf yi. Yonent bi nee na ku ci war a texe sa bos day ñëwee sa kanam, wala ci beneen maanaa mu ñëwee la ndeyjoor. Ku ci war a torox sa bos day ñëwee sa càmmooy, wala ci beneen maanaa mu ñëwee sa gannaaw. Ku sa téere ñëwee gannaaw wala càmmooy rek nga xam ne du baax. Kum ñëwee ndeyjoor wala mu ñëwee la kanam nga xam ne dana baax. Ñi seen téere di ñëwee gannaaw wala càmmooy, bu seen téere accès ci ñoom avant ñuy ubbi di liir la ñuy réccu. Gis nga Yàlla ni mënee àtte tribunal boo xam ne balaa verdict bi di génn yow xam nga fan nga jëm. Ñooñu ñooy wax naan kenn ku ne ci ñoom dana wax ne yaa laytani lam uute kitaabiya, layta on sama téere bi du ñëw, walam adri ma xisaabiya, résultat bi ma am tey bugguma sax ñu wax ma ko, ndax xam nga ne baaxul. Kon am na koy taxaw bis penc di réccu ne buggut téere biñ ko bindal jëfam yi di ko fekk si. Lu tax? Lu ne ci téere ba. Waaye sëñ bi li ngay nëbbu fii kay dafa safaanu. Téere bi bëri ñaaw téef ba bëggoo mu fekk si la bis penc. Bis bi ñuy régler jaam ñi nga ne layta woon bu ma xam sama résultat, ndax ñaawaay ba lu ko yóbbu, est-ce que foofu la ñaawee? Fii la ñaawee. Fi jëf di ñaawee, fi téere di ñaawee, ba bu ëllëgee doo bëgg sa téere ñëwal la, fexeel ba rafetalee fa sa jëf. Kon contraire ba ngay wax, yàkkamti nga sa téere jëf ñëw, yàkkamti nga ñu publier sa résultat gannaaw buñ la audité ñëpp di ko dégg, mooy ne kuy texe ngay doon. Léegi nag résultat bi mooy fa amma man utiya kitaabahu bi yaminihi fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasira. Ñooñu réglé gu yomb la ñuy am. Xoolal même heure bi la ñuy réglé ñëpp, waaye boo gisee kii mu ne xisaaban yasira, wa amma man utiya kitaabahu bi shimalihi moom fa yaqul yaa laytani lam uta kitaabiya walam adri ma xisaabiya. Lu tax kële naan bugguma sama téere bi ñëw, bugguma xam lu ma xisaab. Kii Yàlla ne xisaabam xisaab bu jàpp ne lu yomb la. Gis nga kiy dem tribunal xam ne moo tooñ, kooku audience bi lu mu gaaw gaaw diis na ci moom. Kii dem ñu koy atte ji mu wóor ko ne dañ koy tëj, ma ne audience bi buy doon 5 minutes diis na ci moom. Waaye kii dem mu wóor ko ne ko bu demee mooy am ndam, kooku audience bi bu doon 24 heures sur 24 dana woyof ci moom, ndax ndamal rek lay xool. Kon nag balaa yëf yi di jafe ëllëg, ñun nañ ko yombal fii, muy téere boobu nga xam ne luñ fa jëf bind nañ ko, nañ fa bëril jëf yu baax. Su ñu néewee ba am fay safaan, nañ gaaw rectifier ko ndax ñu effacé ko balaa yowmul xisaab di ñëw. Te war naa yomb nag, ndax pilim bi bind yu rafet yi, benn ligne boo def mu war koo bind lu rafet, minimum 10 lañ koy wax na ko ko bind.
Alxasanatu bi ashri amthaliha, man jaa bil xasanati fa lahu ashru amthaliha. Kii bind ñaawteef yi nag moom dañ naan ko ligne bu waa ji def ci lu ñaawteef yemal ci loolu, bu ca yokk dara. Man jaa bi sayyiati fala yujza illa mithlaha. Kon xisaab bi li ma bëgg a wax fii lay amee, maanaam fii lañ koy lijjantee balaa fële. Beneen ba ca topp mooy yaa laytaha kaanatil qaadiya, ki amoon alal topp bakkanam bañ a topp Yàlla, bis penc bu jotee ba mu gis résultat am, kooku mooy kii doon réccu lum juddoo woon. Yaa laytaha kaanatil qaadiya maa agna anni maaliya, man sama alal ju bëri ji lu ma jëriñ tey zéro, réccu na sax lu mu ko amee woon. Halaka anni sultaaniya, pouvoir bi ma amoon, sama nguur gi lu ma jëriñ tey, ñu ne ko zéro, mu ne réccu naa lu ma ko amoon. Aywa, audience ba jug, xuduuhu faatiluuhu ila sawaa'il jahim, ñu ne jàpp leen ko, gëx leen ko, yóbbu leen ko ba fa gën a sori ci safara. Kon ndeke borom nguur mu nga biir safara, borom alal mu ngi ci biir safara. Kooku réccu na lu mu doon juddoo, réccu na lu mu doon amee nguur, réccu na lu mu doon amee alal. Ana lu tax? Mooy nguur ga, alal ja, dundam ba daawul ca topp Yàlla, daawul ca tuub. Yaa laytaha kaanatil qaadiya moo moom boobu la ko firi mooy lam ca teg ci ay wax. Beneen ba ca topp, nit dana réccu bis penc ba réccu lu mu doonee woon nit. Man réccu yëpp boobu ma ci gën a yéem. Gis bis penc jaam ñi teew ñuy xisaab, ñu baax ñi di texe, ñu bon ñi di torox. Bàyyi ma yeeg mala yi quelque rek la ci Yàlla di tànn dugal leen aljana, ñi ci des yëpp Yàlla da leen di xisaab. Bu leen xisaabee ku tooñoon sa morom, Yàlla jox ndigal sa morom mu fayu ci màndoom moom borom bi. Xar yeeg bëy yi bu ëppoon sa morom doole mbëkk ba gaañ ko, noggatu ko, Yàlla jox ko kàttan gu ëpp ga nga amoon, mu fayul toll ni la nga ko gaañoon, atte bi jeex, mu def leen poussière ñu naaw. Foofu nag ki baax le ut dana réccu jooy matt loxoom ne layta oon du ma doon nit, ma doon suuf, yaa layta nii kuntu turaba. Ma ne fi nit di yegg ci tiitaange bay rëcc lu mu doonee woon nit, xanaa ba mu doonoon nit it mu mbébétoon doon fas wala bàyyi maag yeneen yi ci des, waaye romb na fi yooyu yëpp suuf. Layta woon ma doon suuf rek ndax bëgg a mucc. Rëccu danay àgg foofu. Cheikh Abdou Salaam radiyallahu anhu bis ñuy jàng mu ne yaa laytani kuntu turaba, fi nit di xelaatee, fi nit di mbébétee, fi nit di ngéejoo doon suuf, ñu ne bis penc xanaa, mu ne kon teñ koo doon fii. Xam ngeen lan mooy suuf? Suuf mooy koo xam ne lu ñu xam xen nañ ko ko te mosta onk ndax mën a muñ. Ku fuuy yéeg bàyyi ko fi, boo dee ñu dugalaat la ci biiram. Tee ñoo doon suuf fii ci mokk, tee ñoo doon suuf fii ci toroxlul suñ borom. Ku suufe suufelu Yàlla yëkkati la. Man tawaadaa lillahi rafaahu llah. Suuf ak dal la xam, suuf dafa mën a muñ, suuf dafa teey, suuf dafa laab. Yëpp yonent bi jàngale na ko. Mu ne kon tee ñoo doon suuf fii, tee ñoo wàcc fii ba mel ni suuf ci kanam suñ borom Yàlla subhaanahu wa taala. Bu ëllëgee suñ borom yëkkati ñu, ñu kawe ba mel ni asamaan. Waaye ku jéem a kawe kawelu, jéem a rëy rëylu, jéem a mbëru mbërulu, Yàlla sippi wàll ci suuf. Bis penc ci jaam bi dana ngéejowoo doon suuf, te la ko ko yóbboo jëf yu ñaaw la. Kon nañ rafetal suñuy jëf fii. Rëcc yi alquran tudd ba ma koy tëjee ba ci suratul Yaasin. Suratul Yaasin am na ku baax ku nekkoon ci lu baax ba faatu ca, Yàlla dugal ko aljana. Muy wax yaa layta nii ngéejoo woon naa, mbébétoon naa, boobu dee bu baax la. Ñun Yàlla nañ bokk ci boobu, buñ muccee ci yii rek bokk ci boobu. Kii day jaamu Yàlla fu jaamu Yàlla jafe, fu mel ni Europe la nekk, gars yi saboote mu lànk ne day téye diinaam rek di pratiquer rek. Ñii di naan moom du nangoo naan, ñii di tux moom du nangoo tux, ñii di bokkaal Yàlla moom du ko nangoo def, ñii di bañ a génne azaka moom muy génne azaka, ñii di bañ a julli moom muy nangoo julli, ña jàmbaara saka néew di globaliser seeni waxtu moom muy góorgóorlu ba fu mu amee fursa julli, nekk ca nekk ca ba ñàkk ba kanam. Yàlla wan ko këram aljana, jox ko njéggal, jox ko yërmandeem, moom mu naan layta nii ak a neexoon ña ma bàyyi ginnaaw, ñu ma doon saboote ci li ma nekk, doon ma ko xeebal, doon ma ko bàyyiloo, ñii doon ma ci génnee, Ak a neexoon ñu gis li ma Yàlla defal fii ma nekk ci ay teraanga. Xam nga lu mu bëggoon? Ñooñu gis ko, xam ko, ndax ñu def nim def. Mu ne qiila duxulil jannata qaala yaa layta qawmi yaalamuuna bima gafara li rabbi wa jaalani min al mukramin. Ñun Yàlla nañ bokk ci ñooñu, Yàlla nañ bokk ci ñi nga xam ne lépp luñ nekkee fii ci lu baax danañ ca sax ba wuy ji seen borom. Waaye am xol bu set bu toll ni liñ bëggal seen bopp lañ bëggal seen morom tey ak ëllëg. Ndax ki dugg aljana naan Yàlla layta woon sama gaay yi ma bàyyi ginnaaw xam li ma defal ndax ñu góorgóorlu ca la ma nekkoon, koo xol bi set na de. Yow ña la doon saboote di la weddi di la xas, nga bëggoon ñu xam li nga am tey ndax balañ faa jógee ñoom ñu def ni nga def, kooku xol bi set na de. Kooku nitu Yàlla pire la. Waaye ñu bari ci ñooñu nag duñ jëriñu ci lim leen xéene, ndax dañ ko weddi woon, ndax dañ ko saboote woon. Qiila duxulil jannata qaala yaa layta qawmi yaalamuun bima gafara li rabbi wa jaalani min al mukramin. Nit fi mu demee ba tëdd ci lalam mbaa fa ko dee di ñëwalee, ñu ne ko sukkuraat mu ngi ci sa kanam, benn mbébét lay am. Alquran tudd nañu ko. Mbébét bi mooy lan? Ak a neexoon ñu may ma prolongation tuuti, su ñu yokkoon sama fan wi tuuti. Déglul li muy wax, yow mi nga xam ne àggagoo foofu nga góorgóorlu ci. Ak a neexoon ñu yokkal ma sama fan wi tuuti rek, buñ ma yokkalee sama fan wi tuuti, fa asaddaqa, ma saraxe, ma génne sama alal ji azaka, ma def lu baax, ma jaamu Yàlla ci sama am-am, wa akum min as-saalihin, ma góorgóorlu ànd ak ñu baax ñi. Nit fi ko malaaka mi ñëwalee di jël si ruuxam, benn mbébét boobu la am. Alquran tudd nañu ko. Ak a neexoon ñu may ma prolongation, li may njëkk a def mooy alal ji ma Yàlla jox ma jaamu ci Yàlla. Ak a neexoon ñu may ma prolongation, li may njëkk a def mooy ànd ak ñu baax ñi, ndax foofu wóor na ko ne ko alal jaamu Yàlla cay jëriñ, waaye ànd ak ñu baax ñi mooy waral jaam bi mën a am ak texe. Te Yàlla nee woon na bu àpp bi xasee ba jot duñ ci yokk heure, duñ ci wàññi heure. Waaye kii moom dana ne laytu oon ñu may ko, ñu yéexee ko, buñ ko yéexee rek fa asaddaqa, konoon ma saraxe. Ma ne yow àggagoo foofu, kon saraxeel. Wa akum mina saalihin, ak a neexoon ñu may ma prolongation ma ànd ak ñu baax ñi. Yow àndal ak ñu baax ñi. Ku baax taalibeem dafa faatu, mu ñëw defar ko ba mat, taxawu ko, jullee ko, ne jàpp leen gaa yi, ñu jàpp ba ca bàmmeel ba, gas ba mu xóot, ñu war a dugal. Mu ne leen yéen ñi mos a xam kii yépp, ma leen di laaj ci seen xel, kii bu ko Yàlla mayoon chance mu dekkiwaat ci lan lay nekk? Ñu ne ah, xam nañ ne ku doon góorgóorlu la de, waaye wóor nañu ñun ñëpp ne bu dekkewaatoon dana yokk lu baaxam, dana daw lu mu gën a man ci safaat. Ñëpp maasee ci wax jooju, te loolu yi mooy dëgg nag. Mu ne leen ndax kenn ci yéen yaakaar na ne kii dana dekkiwaat fii? Ñu ne déedéet, kenn ci ñun yaakaaru ko. Mu ne ndax kenn ci yéen weerante na mbaa mu sikk sàkk ne bis dana jot ñu def ko ni ñu def kii? Ñoom ñëpp àndandoo ne déedéet, kenn ci ñun werantewul ko, ñun ñëpp wóor nañu ne niñ def kii tey danañ ñu ko def bis. Mu ne te wóor na leen bu ngeen demee du ngeen dellusiwaat? Ñu ne déedéet. Mu ne mbébét moom fexe leen ba matal ko yéen. Fekk bu dellusiwaatoon wóor nañu ne lu baax lay nekk, te wóor nañu ne du dellusiwaat, te wóor nañu ne ñun danañ ko fekk. Kon kay balañ koy fekk ñun nañ nekk ci lu baax. Fa asaddaqa wa akun min as-saalihin. Yàlla nañ ànd ak gaa yu baax yi. Mooy sabab texe àdduna ak àllaaxira. Réccu laa doon waxtaanee, li koy waral ëllëg mooy bàyyi ñu baax ñi topp ñu bon ñi, bàyyi lu baax di def lu bon. Képp kuy def loolu da nga réccu lu ma defee lii, lu ma waxee lii, lu ma toppee kii. Waaye ku fi bàyyi ñu baax ñi, bàyyi lu baax lii, bu ëllëgee da nga réccu lu tee ma ànd ak ñu baax ñi, lu tee ma nekk ci lu baax li. Olof yi nag ñu ne réccu day fekk jëf wees, ma ne bis penc la. Ñun nañ fexe balaa jëf di weesu ñu réccu suñuy ñaawteef, rectifier ko. Yu baax yi ñu rëcc, ñu réccu lu tax mu rëcc ñu, ñu dabaatal ko. Suñ ko defee danañ am texe àdduna ak àllaaxira. Maa ngi ñaan ci Yàlla, di ko ñaanee ci buntab yonent Yàlla Muhammad, mu boole faj seeni xaajo, faj suñuy xaajo. Kenn ku nekk ci yéen ñi ma fekk ci jotaay bii, xaajo yim ëmb ci xolam, yu teew yi ak yu xàpp yi, mu man koo wax ak mu tële koo wax. Xaajo ba di soxlaab àdduna mbaa di soxlaab diina, ndem du mooy Yàlla, du yàqu mbokk. Yàlla mi fajaakoon xaajo Yàlla na ko faj bi sirri qawlihi innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun. Xaajo bu fi waaye yéene Yàlla na ko Yàlla fajal zahiran wa batinan. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen baalu xaq, Di leen masawu coono te leen di dénk diina, ngeen góorgóorlu, soppante leen, bëggante leen, dimbalante leen, hóoluwante leen, jàppalante leen. Suñ ko defee, jotaay bu mel ni bii ñu xam nii ci këru àdduna, danañ ko xam ci kër gi may wax ci suñ kanam, muy këru àllaaxira. Na borom kër yi dimbale seen soxna yi te yërëm leen, na soxna yi topp seen borom kër te déggal leen. Doom yi nañ respecté waajur yi te xam ne ñoo leen di jox barke, ñoo leen di jox texe. Waaye tamit waajur yi nañ toppatoo doom yi te yar leen ci yarub diina, ndax buñ màggee ñu mën leen a gërëm ci diina. Ku xam wóllëre wala Yàlla boole ci diina, muy xarit mbaa muy mbokk mbaa mu dib sëriñ, loo man ci beesal sa kóllëre ak moom, dëgëral sa diggante moom, def ko, ndax kóllëre lu ñuy laaj ëllëg la. Ku Yàlla nattu ci ñun muy ànd ak kook da koy xiir ci safaan mbaa ci mooy Yàlla mbaa lu Yàlla gërëmut, Yàlla na Yàlla xiir ko ci mu teqali ko kook ci nu mu gën a gaawee balaa muy àgg ci réccu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Allahumma ya man la tuxiitu bihi al amkinatu, asaluka bil ismi al a'zami alladi taalayta an tusalliya an tafala bina ma anta ahlu bi sirri bismillahi rahmani rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Subuuxun quddusun Rabbul malaikati war ruux. Yàlla nañ doon ay jullit. Yàlla na Yàlla nangul ñu suñu jaamu Yàlla. Yàlla na Yàlla fajal leen seeni xaajo.